Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk ngeen fi taataani xibaar. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, surtout like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi, ndax loolu dina si am solo. Tey nag ñu daal di ñëw si ab jàngat bu am solo, ay révélation jëm si mbir mi nga xam ne nag jamono bi mu ngi am tey jii. Xam ngeen ne taskatu xibaar yi nee nañu duñu génne benn journaux, duñu wax dara, ndax kat nag xam ngeen ne ñoom nee nañ dañoo tëj seeni compte bancaire, ba tax daal loolu da leen a naqari. Di leen si ñëw, waaye nag am na ñoon ñu ne ñoom dañuy wëy di continuer di wëyal seeni xibaar, jotewuñu dara daal ak mbir mi nga xam ne daal daal dinay am. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo. Premier ministre Ousmane Sonko dem gi nga xam ne dem nag Rwanda, am ñuy wax que ne nag moom comme dañ doon bañ lu si mel ni troisième mandat wala yu ne mel daal, waru woon a dem di soutenir ki nga xam ne nag moo di Paul Kagame bi nga xam ne mën nañ ne bi mooy quatrième mandat, mu nekk lu doy waar. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu amam solo, waaye kàddu yi Moustapha Diakhaté yëkkati di xamle que ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko li muy def nii mën nañ ko wooyee daal loo xam ne daal nekkul lu justice, maanaam nekkul lu juste daal, ndax kat nag bu bëggee tëj gémmiñu journaliste yi daal, loolu dafa bëgg a wone ak jaay doole goo xam ne daal moom Ousmane Sonko bëgg na koo teg si askan bi. Dinañ si ñëw ak révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen.
Beneen bi aussi mooy affaire wu journée sans presse. Suba moo xam naa ne moom vraiment maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax xam naa ni bàkkaar dina wàññeeku suba, ndax presse yi dañoo ub suñ noppi ci ay fen ak ci lu dul dëgg. Bés bu Yàlla sax ñu sos. Man léegi si dem na ba beneen sa dugg déglu journal, man dama ko baax. Lu tax ma ba ko mooy xam naa ne li may déglu du dëgg, te day soppi sa day yàq sama journée. Ba fii dëkk bi tàngee, ñoom am ay Mickey ak film ak clip lañ doon teg, mosu ñoo wane du xew Sénégal. Donc nag suñu toogee te ne ñuy def seen grève ak fii ndax lan fay impôt, loolu nañ ko def su war nañ ci def weer, parce que képp ku fi nekk ñëpp ñoo ngi fay impôt. Lu tax ñoom duñu fay impôt? Kon su nekkee ñoom dañuy négocier pour ñu fay sa impôt, ñu tax nañ négocier ñu fay suñu impôt. Impôt dafa metti, amul kenn kuy liggéey nguur lu dul dëgg nañ sa salaire. Ñi ku dul liggéey nguur nag, foo toll loo jënd am na impôt bu ci nekk. Su nekkee borom place da ngay fay ay juuta et cetera ak abonnement. Kon ñun ñoo ngi fay impôt. Léegi ñoo ñu yor seen kii, yor ay milliards, amul directeur borom journal boobu mu di gis oto lay dawal, oto bu nice, yu kër yu baax, ñu ne duñ fay. Bëgg ne dañ bëgg ñu utiliser ay médias, nañ te seen médias yi ñu internet doy nañ ñëpp. Télé internet yi ñoo gën a dox fuuf télé média yi, ndax télé internet dana jox en réalité en ligne te duñ ci yokk, te bëriñu ñu ci yokk dara. Wala su nekkee bii neexu la nga dem bi, mais télé yi fi nekk indi dara. Boo xoolee chaîne tubaab yi, nga xool suñu chaîne, da nga xam ne ñun plateau rek la, ñun produit dara lu am njëriñ. Chaîne tubaab da ngay gis, nga gis économie. Ñun suñ chaîne yi nga gis ne ban chaîne yi nga gis yu bëri fi, ban chaîne moo fi def chaîne boo xamante ne émission économie lay doon? Ban chaîne moo fi def yoo xamante ne affaire investigation? Ban chaîne moo fi def affaire agriculture? Ci yeneen chaîne privée la doo ko dégg affaire agriculture, doo ko dégg affaire industrie, doo ko dégg, doo dégg dara lu dul ay waxu werante, ay faits divers yoo xamante ne loolu maanaam jaxase rek, maanaam ñu ngi ci fait, ñu ngi ci loolu rek la ñuy dox. Donc aussi le temps que ça change, te loolu aussi ñoom suñ bëggee di am xaalis di mën a doxal, il faut ñu créer loo xamante ni dañ ko bëgg te mu doon lu rentable luy accompagner projet bi. Waaw, loolu moo daal moo ci nekk. Maa ngi jégalu baax ci guddal bi. Beneen bi mooy damaa dégg aussi affaire Kagame. Ñu ne Kagame dafa war a wàcc. Il faut que aussi ñu comprendre benn affaire: démocratie warul doon loo xamante ne loi universelle lay doon. Loi universelle mooy lan? C'est pas forcé que démocratie dafa war a appliqué wu ci àdduna bi yëpp. Déedéet. Yàlla moo bind àdduna, indi diine chrétien ba yemale ko ci bërëb, indi diine jullit, am yoon zone yu ko yemale, indi yeneen diine, indi ñoo xamante dañoo weddi Yàlla si yemale ko ci zone. Yàlla su ko neexoon ñëpp ñëppay gëm. Donc aussi démocratie waruñoo jël démocratie di ko forcer ñëpp, parce que dafa am réew yoo xamante ne démocratie arrangé wu leen, parce que da ngay comme ni ñuy wax, nit boo koy yar, am ñoo xamante ne yar moo karawaas moo leen di yar ñu nekk lu ñu war a nekk. Am ñoo xamante da ngay wax rek ñu dégg, am ñoom foog nga xëppale, foo am ñoom foog nga menacé leen, et cetera, et cetera. Man mës naa fekkee benn séminaire boo xamante ne Ko fa nekkoon séminaire bi, ko ca nekkoon mooy ministre, mooy ambassadeur u Rwanda ci biir Sénégal. Boo ñu toogee, gars yi dañu ko laajte question, ñu ne lu tax yéen seen président du change? Mu ne boo xoolee àdduna bi, réew bu nekk ak système bu muy doxee am na rek. Bon, mu ne réew boo xoolee àdduna bi, am na réew yoo xamante ba léegi royaume moo fa ne. Day am roi boo xamante su dee benn roi moo fay doon, te taxut premier ministre mooy gérer, parce que boo xoolee Grande-Bretagne, ñoom royaume moo fa dox, mooy la reine d'Angleterre, da ngay dégg ñu koy wax. Am na réew boo xoolee Maroc, royaume moo fa ne te ñu ngi doxal seen normalement. Chine, roi kii nu tudd, daanaka monarque moo fa ne, daanaka buur moo fa ne, comme royaume la rek, mais ñu ngi dox correctement. Xam nga dictature, ça dépend ci am na population bi, ñoom xaal boobu da leen neex, maanaam ñoom dañoo ànd ci loolu. Maanaam chinois moom tey jii ay démocratie moom dem na ba maanaam xolam ak yaramam nangu na loolu, nangu na dund boobu, te boo ko indi loon démocratie da ko indi problème. Donc aussi il faut que ñun aussi ñu nangu réew bu nekk ak réalité am, mais bu ko nee ñëpp démocratie, loolu waru mën a nekk. Kagame, c'est un travail, liggéeyal na réewam, réew wóolu nañ ko, bëgg nañ ko, nangu nañ ñoom seen réew amul limitation de mandat. Su defee mandat déposé waat, gagné librement aussi, amul problème. Parce que Kagame aussi, nañu waxante dëgg, réewam bëgg nañ ko trop, réewam dañ ko bëgg trop te dañ ko gëm. Moom dañ ko jàppee comme genre benn xeetu messie, waaw, comme kii, comme Poutine nu ko réewam jàppee, moom noonu la ko réewam jàppee. Ñu bëri dañuy ne sa mu su Kagame su ko ñàkkee, est-ce que dañu amati ku mel noonu? Donc aussi ñun ay Sénégalais, ñun ñoo am wul chance am ku mel noonu. Xëy na peut-être ci ñii fi teew nii, parce que gëm naa ni ñoom Sonko ak ñoom Diomaye am nañu mën a lu ñu dëgg ci réew mi fii. Suñu demoon sa bay wàcc Sénégal, yi nga gis Sénégal yi ne ngir Yàlla continuer leen, parce que lu seen liggéey. Donc aussi réew, man damaa jàpp ne sa réew changer kuy liggéey soppi fi, parce que aussi changement de gouvernement dafa am lu ci nekk. Kadhafi mu ngi nii, ba mu nekkee réew mu ngi doon doxal correctement. Di suivre groupe bu baax a baax, di rafetlu nag affectation yi ñu génnee temps yi ci côté justice bi, ndax vraiment gis naa ñu bëri di ci wax. Ma bëggoon am tuuti lu mu ci bëggoon participer, ndax bëri na ay juges yoo xamante ne dañ leen affecté Tamba. Dégg naa ñu naan ñii di ne dañ leen waroon radier, ñii di naan dañ leen waroon simbi, et cetera. Man damay ne, xam nga, administration, nit boo xasee ba nekk fonctionnaire, pour ñu dàq la, il faut nga def une faute grave. Te boo xoolee les magistrats, ñoom dañoo am pouvoir, waaw, ndax dañoo dañ leen may doole. Donc ñoom mënuñu leen, du leen radier, mais mën nañ leen affecté dans des zones sanction. Zone sanction la mooy lan? Mooy dañ lay jëlee ci confort yóbbu la ci foo xamante ne dafa metti, parce que tey ñëpp xam nañ Tamba am na climat bu fa nekk, donc climat bi dafa tàng. Léegi boo jëlee nit Dakar rek da ba yóbbu Kaolack rek day am problème, waxantuma nga yóbbu ko Dakar, nga yóbbu ko Tamba. Donc dina souffrir ci mode de vie bu fa nekk. Muy première des choses. Deuxième chose aussi mooy da leen affecté ci ay zones yoo xamante ne nii du ñu jéem a gérer dossier yuy doxal Sénégal. Waaw, duñu jéem a duñu mës duñu gérer dossier yoo xam ne day doxal Sénégal, parce que foofu mën nga faa toog ay weer weer daanaka doo àtte, wala looy àtte ci mbirum sàccum jur ak ay affaire détails yoo xamante ne nii mooy loolu la, tool ak affaire yooyu noonu. Donc man nag loolu rafetlu naa ci, donte ni nag mënoon naa gën a métti loolu aussi, parce que argent du contribuable lañ leen di fay. Mais nag donte ne aussi dañ leen ko fay, mënuñu ci dara, ndax aussi ñoom seen jikko moom mel noonu. Waaye képp kuy liggéeyal nguur rek, ci argent contribuable ngay lañ lay fay. Donc xam naa aussi bu suñu demee ba dindi li ñuy tuddee amnistie bi, ñii nga xamante ne falsifié nañ dossier bi, Ousmane Sonko suñu premier su ko suñu porté plainte, boobaa mën nañu poursuivre, parce que aussi boobaa nag la radiation mën a, parce que suñu leen toppoo ci seen liggéey, defee ko comme ni ko war a defee correctement, mën nañ leen àtte ci loolu ba def leen ay daan. Mais pour l'instant nii mënuñ, parce que comme dossier jógewut, mënuñ leen toppee dara. Donc loolu laa bëggoon wax ci côté boobu. Bon, benn correct, benn kii laa bëggoon leeratul, parce que damaa dégg ñu bëri di ne ñoom dañuy suñ demee Tamba dañuy am ay kii climatisé. Non, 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 les magistrats logé wuñ leen, du état moo leen di logé. Suñu ñëwee foofu dañuy ut location comme lépp ñu uti location, demee ni comme policier bu ñu affecté beneen dëkk rek, wala commissaire. Su nekkee commissaire moom ci biir commissariat, mais su nekkee magistrat moom day ut location comme ñëpp, day dem luy kër comme ñëpp di kii nii, mais du leen jox auto service amul.
Waaw, te amul ay oto bi magistrat yi dañuy am oto, déedéet, déedéet, déedéet. Magistrat bu ñu affecté zone day mel ni jàngalekat bu ñu affecté zone. Boo dee moom moo utal boppam location, suy dem liggéey moom moo xam su nekkee day oto wala day paas. Donte ne nag magistrat dañ leen tere transport en commun, parce que dañ leen nekk bokk na ci seen condition yi, parce que dañuy bañ ñu influencer leen. Ndax boo yëgante ci oto paasal la, nga dem ba tribunal, Yàlla def fekk moom tribunal la jëm te dañ ko yaa ko war a àtte, mën na jouer ci sa décision. Loolu moo tax ñun di leen tere kii. Beneen bi mooy sortie président bi ci magistrature, au conseil de la magistrature. Man je me dis que waru ci génne, ndax su ci génnee day créer, day tax ñoom dañu am benn pouvoir boo xam ne suñu biir lobby lay doon. Ndax boobaa ñu nekk ci kaw suñu amee benn booy mën nañ fex mu doon un gradé, fekk les méritants luñ ko doon. Loolu moo tax boo xoolee magistrat yoo xam ñoo njëkk a bañ président génn ci, ndax boobaa day jouer rôle arbitre. Mais su ci génnee, ñu nekk ci kaw ñu ànd rek ñooy falante seen biir, te boobaa président du ci mun dara parce que du ciy génn. Parce que aussi bu ñu fàtte aussi ak nu mu mën demee, on des Sénégalais, te Sénégalais dafa am benn comportement bu nekk ci moom. Loolu nag suñu mentalité changé ko, loolu moo tax président des ci biir moom mu am na solo. Mais lu ñu war a dindi rek ci biir moo di président warul tànn ñu ñuy fal, dañ ko war a proposer. Xam mu njëkk président mooy jékki-jékki tànn kii fal ko, tànn kii folli ko, et cetera. Mais léegi président mun na faa des en tant que arbitre, mais ku ñu war a fal rek, juge yi waxoon ñooy décider ne 10 yi nii tànn ci kenn, ndax ñëpp ay dañoo compétent. Moom boobaa mun na xool ci kiyam, ci renseignement am, mu tànn kenn avec aussi, parce que ñu ne képp ñu tànn dañuy joxe, dañ koy appuyer, dañuy waxee lu tax ñu tànn ko. Moom boobaa su xoolee qualité ak renseignement yu mu am, mun tànn ko neex. Donc man je li may propose le président warul jógee ci conseil des magistrats.